Barki Seydina Mohamed, man Ousmane Sonko du ma gën a gore man. Xooluma ay bugguma sax ñu séq relation bu ñu sax xamante, mais dama ni ndax Ousmane Sonko war nañu gën a gore ñun. Tey ngeen dégg discours Ousmane Sonko bi, amul lu mu bàyyil Sénégal, amul lu mu bàyyi Sénégal ci engagé wu te moom kese moo taxaw jàkkaarloog askanu Sénégal di wax ak moom, te ñëpp xam nañu lii muy jël ni ay engagement yoo xamante ne la, engagement yu diis la, engagement yu mag, engagement yu ngande. Ñi ko ñeme wax bariwul, waxuma la Afrique mais ñi ko wax ci àdduna bi bariwul. Ousmane Sonko di wax nii.
Yàlla jiital na benn njiit, def na ko ba pare, mooy Ousmane Sonko. Te Yàlla def na mu yor ay jikko yoo xamante ni depuis gëj nañ ko gis ci ay Mamadou Dia, gëj nañ ko dégg ca Thomas Sankara, gëj nañ ko dégg ca nu mu tudd Cheikh Anta Diop. Sonko lu mu jotee jën ku ñu tëj takk ko yeew ko taf gémminam mooy sa problème.
Naby Vision.
Waa ji dañ ko takk yeew ko taf gémminam, mais comme moom politique bi muy def mooy politique bi nga xamante ni mooy politique gu peuple la, politique gu patriotisme la, politique boo xam ni c'est le don de soi, nekkul ay affaire de man rek la. Parce que ñoom ñëpp, Karim Wade bi ñu ko jàppee, est-ce que da nga ko dégg mu désigné pour kenn pour PDS? Khalifa Sall bi ñu ko tëjee, est-ce que dégg nga mu désigné? Parce que léegi politique bi lii projet la, projet nag du lu benn nit di gàddu. Ñoom loolu lañ xam, benn nit la ñuy glorifier, mu mel ni sëñ bu mag bi, ñu topp ko, bu ñu ko tëjee lépp taxaw. Ousmane Sonko, peuple bi ñoo ko tànnal seen bopp en réalité, parce que dañoo teg politiciens yi ñu nekk, ñaata parti politique ñoo fi nekk di wax boobu léegi, ñu teg politiciens bi leen déglu ñoom. Après ñun ñu tànn Ousmane Sonko, ñun ñoo ko tànnal suñu bopp.
Ok.
Xoola maak Sonko ba biir palais, te bu nekkee président noonu laay mel ci moom.
Ok.
Billaahi, te dama gëm ni da nekk président parce que perle bu rare la ci Sénégal, réew la boo xam ne 60 ans Serigne Seck, ngeen baal ma ci baat bi, politiciens yeeg yëpp ay teg di naxaate rek. Ñi ngi foo ak lu danger, ñu ngi bàyyi Ousmane Sonko muy fooyee lu garaaw. Gis nga réew coolee fi nekk nii politiquement, mais gendarmerie, police, armée bi ñoo yor réew te lañ leen war a respecter. La preuve, léegi nii seen sécurité ñoom, léegi-léegi ku bëggoon am accès si ñoom, waa gendarmerie ñoo taxaw jox la seen paquet. Moo tax dañu war a éviter respecter gendarmerie. Li ñu doon jiiñ naan ay Moussa Fall ak ay nangam nangam, léegi yow boo dee nit yow ak li fi xew yëpp nii ci diggante yow doo douter si loolu.
Yaa fóote naa fekk yaa mën a fen.
Man instant yi je doute sur tout, dara leer ma justice rek.
Yaa fi wax lii de.
Masserigne Faye mi ngi nee taxaw, gis ngeen ñetti alkaati yooyu taxaw, kee di wax téléphone ne ki sol mbaxane bu xonk bi, kee moo ñu doon dóor quoi, moo dóor man, Thierno Sall, Ousmane Sarr ak Bayna. Yuuxoo leen ko, wuu wuu wuu. Kookoy commissaire Masserigne Faye. Il est petit, nii la toll comme sànq la, dafa tuuti. Xam nga lu tax mu tuuti? Parce que police day des fii. Moom mii am na 60 ans, sol tenue comme xale yi toog fi, war retraité bu yàgg. Politique moo ko fi bàyyi nii, retraité na bu yàgg. Donc kon dafa am lu am solo loo xam ne il faut ñu wax ko Sénégalais yi xam ko. Ñun kenn mënuñu intimider, ñun kenn mënuñu intimider. Mën ngeen tëj lépp ba mu des sunu xel ak sunu làmmiñ, kenn mënu ko tëj. Dañuy taxaw, dañuy xeex, on va résister, on va libérer ce peuple là. Dëkk bi Macky Sall moomu ko, baayam moomu ko. Na leer, dëkk bi Masserigne Faye moomu ko, baayam moomu ko, Antoine Diome moomu ko, baayam moomu ko.
Abdou Karim, li ngay def en ce moment nii jàpp la, barki alxuraanu Karim.
Naby Vision.
Yow faux type nga. Bayna mi ngay wax ak Ousmane Sarr mi ngay wax, ñoom ñëpp dem nañ bala parce que dañoo xam sa jikko. Naa fekk nga, fenkat nga. Ousmane Sonko ban problème la am avec la police ak gendarmerie? Ban problème? Bi mu fi toogee ba tey, bi fi nekkee premier ministre ba tey, dañ ko gisagum mu def leen lu illégal jëmale ci ñoom, wala def leen a waxagum lenn loo xam te da leen di manquer de respect. Yow munoo manipuler te munoo fen. Demal nga liggéey, moo gën si li ngay def nii. Muuru nii doon ab dajaal boo xam ne naa fekk yow ku la xool xam ne xa carrément ne munoo am leer parce que sa xol bi rafetul. Barki alxuraanu karim, te di nga yàgg ci lii, billaahi wala da ngay gën a dellu ginnaaw sa morom yi di avancé. Nekkal ci li nga nekk nii rek.
Jaay sama gars yi, neexul ba neexul, mais le temps est le meilleur juge. Li paay naan parfois bu dara amee rek ñu ne nañu yónni yàgg, ndax yàgg bawul dara. Non, Karim Xrum Xaax bi la sa jabar ji nekk France di tuumaal quoi, naan Karim bi mu dugg ci man da doon commerce, xaw ma imam Ndaw, affaire yooyu noonu, ma koy wéef ay xaalis, ñu naan Karim imposteur la. Maanaam non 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 non, révolutionnaire da daam bi da koy tuumaal, daf naa peut-être mbëgg la. Mais bi ma xoolee sa kii bi nga jël léegi, direction bi nga jël nii, dama naan la dame a raison quoi, parce que léegi taxawaayu imposteur ngay taxaw. Karim léegi da ngay jël Barthélemy bi nga doon saaga, léegi nga jël Barthélemy baaxal ko ci kaw Sonko. Karim léegi da ngay jël Amadou Ba bi nga doon naw si intelligence, nga ne Badara Gadiaga moo koy defal bagage, ndax lan dañ lay wéef. Donc yow imposteur nga, yow say intérêt moo tax ngay daw. Instant bi Sénégal taxul a daw, gëmoo dara. Te naa féex nga Karim, parce que naa féex mooy gis dëgg dëgg ci sa tànk.
Naby Vision.
Te dama jàpp ne yow diine bi ngay wax naan ay non Diomaye buy prêter serment waatul ci Yàlla affaire yooyu, bien que pays la, mais tu es un con, xamoo loolu. Bi nga wax loolu dama naan kii dafa dëgg quoi, mais jullit du nekk naa féex. Karim, xam nga ne gouvernement bi mi ngi job, boo ñuy def travail bu colossal, bëgg a nekk député ak jëloo yoon bu baax bi, bëgg nga xëy cartouché, warul tax te nga nekk mer ngembu di wax ay wax yu terre à terre, tu vois, lu ne faa nga ñëpp na ko daji.
Foo boutique boo dugg ñaanaan ñu ngi wàññi, dëkk bi mi ngi am yoon isant fi, dëkk bi ngi am justice, gisoo fi ministre buy pasar pasare yoon bi, mi ngi ci yoon bi. Mais yow nga nekk nit, nga ne yow Karim nitu dëgg. Non, yow nitu naa fexe nga quoi. Karim, vraiment tu me déçois quoi. Te vrai imposteur nga, nitu intérêt nga. Yow sa bopp rek la ñor, Sénégal ñoru la. Te si dini ngeen ñor di nii, man gëw ma ko de. Non, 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 Karim, vraiment tu es incohérent. Léegi Barthélémy moo baax, Sonko moo bon, Badara Gadiaga mooy moo am clairvoyance, mooy dóor Amadou Ba mi nga xam ne borom xel mu sell la. Te tamit Badara Gadiaga, Amadou Ba dafa nekk li ko xam ne tey ji maanaam du defante, parce que tey jii maanaam les tonneaux vides font beaucoup de bruit. Amadou Ba bu Badara Gadiaga waxee def day topp, parce que noonu ko yaree. Bu ñëwoon di ko mbaj sax, Amadou Ba du réagir, parce que ko xam ne Yàlla moo ko defar la. Mais ba amul xam-xam noonu ngay def di yuuxu, tu vois. Mais vraiment tu es un imposteur. Man bett nga ma trop quoi, te tu me déçois de plus en plus Karim. Vraiment doo dara quoi. Sa way mi ngi ñaaw de, li nga liggéeyoon yëpp yàq nga ko.
Abdou Karim Gueye, wolof danaan ko yarawul yeewul, alalu borom barke la, dañ koy jariñoo mais du jariñ boppam. Ci professeur Cheikh Anta Diop doon wax naan boo amee sa dëgg di ko wax ci pénc mi, boo ci boolee saaga rek yàq nga sa dëgg, parce que képp ku bëgg a dégg dëgg dootu la déglooti.
Naby Vision.
Insolence, injure ak ces choses de médiocrité, nit da koy éviter te xam ni penc mi ñu nekk kenn gënu fee dëggu kenn, kenn dàkku fee xët-xët kenn. Mais c'est juste que politique boo ciy wax da ngay xam, da ngay am combat boo porté, am noo koy porté, fexe ba nga xamante ni nit ñi dañuy adhéré wu ci sa cause, mais nekkul xët-xët, nekkul wax de manière insolent. Insulte ak injure ñëpp a ko mën, ñëpp mooy li gën a yomb. Xam nga lan mooy jafe? Déconstruire li état bi di def wala nga ñëw construire sa propre pensée, mais du tëb di dal. En plus que gis nga man boo ne activiste, d'accord naa activiste nga, mais ci lan nga actif? Est-ce que activiste mooy porter tous les combats wala jël ay combats yoo xamante ni lii am nga suffisamment d'arguments pour mën ko argumenter pour nga porter ko, wala activiste mooy cibler ay nit di leen wax lu la neex?
Abdou Karim Gueye, Abdou Karim Gueye, man damay laajte rek tey poser question sénégalais yi nga xamante ni ñi ngi lay dégg te di ñu dégg. Damay laajte ndax bàyyi jàmbur yi bi ñuy yar seeni doom, yow fan la sa bàyyi nekkoon, Abdou Karim Gueye, ba tax nga war a mën a taxaw li sénégalais yi bëgg fal seeni jiit, nga taxaw ni Sonko waxuma day fende, mais da nga ni day pàccal foroxal. Abdou Karim Gueye, da nga fàtte ni Sonko dafa yor njaboot, yor doom, yor ndey, yor baay, yor ñu ko bëgg torop nag, ay soppe. Jëlal loolu nga wax Sonko rek, nga teg sa baay ci siège bi, nga ne ndax sa baay day pàccal di foroxal yow.
Naby Vision.
Loolu rek lan lay wax. Jëlal li nga wax Sonko, jël ko, nga jël sa baay nga teg ko ci siège bi, yow nga ni sa baay day pàccal foroxal. Bu ko defee rek dootuñu metti. C'est parce que li ngay jaay fit pour man du fit. Abdou Karim Gueye, gis nga fit, xam nga fan la ak wane jàmbar dafay bàyyi si fekk ba ñu tooñ la wala ñu war la wan doole joo xamante ni Yàlla suñu borom teguloo ko, nga taxaw résister comme ni Sonko doon def, wane ni lii ngeen may teg Yàlla nanguwu ko, duma ko nangu. Nga wane fit ak njàmbar, Sénégalais yépp xam ko, àdduna ñépp xam kan mooy Ousmane Sonko si fit ak njàmbar. Mais fitam ak njàmbaram musul taxaw si taxaw di saaga sénégalais yi wala di saaga ku mu man di doon si àdduna, musoo ko dégg si Sonko. Kon li ngay def nii yow da ngay xeeblu sa bopp. Lii mënu tax benn sénégalais bëgg la si. Abdou Karim Gueye, dama yaakaar ne nag da nga namm korité kaso parce que tàmm ko bu nee événement jub si na ngay daw ay responsabilité. Mais barke Seexul Xaddim, ay duñ ko topp moo fi war a jeex. Abdou Karim Gueye, dañ la war a ñuus si kaso bi, ñuus la si kaso bi la ñu war a def. Ngir lan? Mooy nga respecté sénégalais yi nga xamante ni ñoo fal seeni njiit. Mais au moins respecté ñu, boo respecté wul Sonko nga respecté ñu. Abdou Karim Gueye, man dama jàpp ni yow wéroo, yow sa place sax gëw ma ni sax maa ngi naan la kaso bi, mais yow dañ la war a yóbbu fan ñu xool sa bopp lan moo si nekk. C'est parce que yow boo mënee taxaw yow publiquement sénégalais yépp di la déglu ngay wax sa wax ju ñaaw ji, non y a problème. Man jàpp ma ni nit ku wér mooy wax ak ñun.
Naby Vision.
Abdou Karim Gueye, réewande gi ngay jaay nekkul si yow. Man na ma jàpp ne nag nit ku dof nga yow. C'est parce que ku dof moom danga ko yóbbu place ñu dof ñu faj ko. Mais Abdou Karim Gueye, wallahi yow bisa ngi si bis yi. Abdou Karim, da nga rëccu yow. C'est parce que li ngay xeexal du Sénégal, li ngay xeexal xam nga lan la, sa bopp. Da nga doon toog di insulter, amaana am na ñu la doon xambu wala ñu lay jox xaalis ci suuf.
Mais tey gisatoo loolu, c'est parce que ñii jub jubal jubbanti la ñu wax. Fii toog muy dox moo fi jeex. Moo tax sa genre bi daan toog muy dox yo yoratun dépasse buñ joxe. Léegi fan lañ bëgg a dallu jeex kaso ba? Non Abdou, da ngay toog ba si kanam di joxe dépasse comme ni say morom, parce que li ngay daw dafa yomb. Abdou Karim Gueye, man nga événement bu ne nga feetoo ko biir kaso, mais bii du jàll quoi. Te sax waruñu sax na ko jar sax, bu jaree nga dem kaso sax demal. Abdou Karim, da nga xamadi, da nga réew, xamuloo sa bopp. Il faut nga xam yow yaay kan. Yow benn nit topp la benn ba pare foo toll di insulter Sénégalais yi quoi. Mais c'est honte quoi, yow yaay kan?
Ñoo ko déggandoo, xam ngeen ni kii ku koy tontu, Karim Gueye, Karim Xrum Xax, kuy wax ak moom wala nga koy tontu da ngay bàyyi say wax, parce que kii xamul sax république, xamul nu réew di doxee. Yow en tant que pays laïque, Sénégal nekk pays laïque, nga ni yow Diomaye buy prêter serment dafa war a wax auzu billahi mina seytaani rajim, maanaam dafa war a waat ci Alxuraan, ci kaamir bi.
Naby Vision.
Kii maanaam amul sax xam-xam, day tëll tëlli rek mais xamul dara. Xanaa Diomaye buy waat ci kaamir bi, su paree day waat ci bible, li protestant bi gëm da ciy waat, li athée bi gëm da ciy waat. Parce que nag Sénégal 95% ay musulmans ñoo fi nekk, wax ni 5% ay catholique wala 4% ay catholique, mais au moins am na yeneen diine yoo xam ni xañ na bëri wuñ fi waaye xamoo leen. Te benn nit boo xam ne dafa gëm beneen diine boo xam ni bokkul ci catholique, bokkul ci jullit, même su Diomaye waatoon tey ci diine islam dina waat. Bu benn protestant nekkee ci réew mi dafa war a waat ci diine protestant, parce que yow Karim jullit nga, mais ëppale woo protestant bi dara ci réew mi, donte bu dee yow am nga fi majorité, ëppale woo ko dara ci réew mi. Lii moo lay won ni amul xam-xam. Gis nga ñu ci bari dañuy dem ci rajo yi ak télé yi di telli telli, mais xam-xam sax amuñu ko. Sénégal nekk les pays laïque, ah ñëpp bokk ci yem, nga taxaw ni Diomaye man ba muy prêter serment tuddul Alxuraan laa découragé. Karim, bu Sénégal nekk république islamique, bu Sénégal bu nekk un république islamique, Diomaye di prêter serment tuddul Alxuraan, bu boobaa yow boo tiitee yow dong doo tiit, ñëppay tiit. Mais Sénégal nekk pays laïque, bokk ñëpp bokk ko. Mi ngi mel ni la Omar Diagne waxoon rek ni palais ba dafa war a am jàkka. Palais ba bu amee jàkka xanaa day diine yëpp ku ci nekk li ngay jaamoo Yàlla, Yàlla doo ko fay def. Yow Karim xamoo dara, aw làmmiñ nga am rek di telli telli, mais xam-xam sax amoo ko. Waaw, te ñu bari danoo mel ni yow, ñoo xam ne danoo nekk ci rajo yi ak télé yi di wax ak réseaux sociaux yi, mais xam-xam sax amuñu ko. Parce que yow sa niveau war naa romb fii. Boo demee ba naan sawaay bi muy président Diomaye bi muy prêter serment tuddul Alxuraan laa découragé, yow waa plateau bi dañ laa recadré, dañ laa teel a recadré. Suñ la bàyyee woon da ngay xaabaabal. Mais Chérif Dia xam na ni da ngaa génn gàmm, moo tax mu teel laa dagg. Mais Chérif bu la bàyyee woon da ngay génn gàmm. Ñoom Chérif sax yow li nga wax da leen a étonné, da leen a jaaxal, parce que yaakaar naa ne yow sa niveau romb na foofu.
Naby Vision.
Waa plateau boobu nga toog di wax, ñoom danoo tiit bi nga waxee loolu, parce que yaakaaroon na ni yow sa niveau romb na foofu. Mais xamoo dara, teel teel rek ngay def, amoo xam-xam. Dënn ngay waxee ak xol, mais amoo xam-xam. Lii rek mooy firndeel ni yow amoo xam-xam. Jàpp naa ni élève buy def CM2 sax, élève buy def CM2 lii nga wax du ko wax, ndax xam na ni Sénégal pays laïque la,